Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay man nekk ñoo leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak alaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Ñoo leen ziar baax a baax, fu waay mën a nekk rek, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko sàkku ci yow. Tey nag dañu fas yéene waxtaan ci wàllu hémorroïde ak ndoxu siti, muy ñaari jàngoro nag yu doy waar te kenn mën a leen tàggale, ndax ndoxu siti bu yàgg ci nit mooy jur hémorroïde, moo xam interne ba la wala externe ba la. Hémorroïde nag bon a bon lay def nit. Hémorroïde ni muy def nit maa taal yi day yàq dundu doomu aadama bi ba mu defee ne moom ak dundam sax du ci jàkk, te hémorroïde dong lay doon. Hémorroïde nag daanaka koo gis muy dem rek ñu ci ëpp amee nañ, ñu ci ëpp ëpp amee nañ, ñu ci ëpp amee nañ hémorroïde. Waaye nag hémorroïde am na ci boo yoo xamante ne dañ koy donnante, am na yoo xam ne topp sa bakkan la ak sa lekkin yu ñàkk bon, lekkin yi bon mooy tax ngay am hémorroïde. Waaye da ngay dugg ci famille gis koo xamante ne nii ñëppay am hémorroïde, ndax loolu day am suñ borom ni mu bind doomu aadama yoo xamante ne nii feebaru ndono day am. Comme ni nga dugg ci famille gis ñu bari am jabet, nga gis fa ñetti nit am jabet ñu bokk ndey ak baay, wala ñaar ñu bokk ndey ak baay am jabet, da ngay xool seen maam amoon na ko bu yàgg, waaye laa seen yaay amoon na ko bu yàgg, wala seen maam juñ xamul sax fekk na amee na suukar. Loolu day am ci suukar, même loolu mu amee ci suukar nag ni lay amee ci hémorroïde, ni lay amee ci feebar yoo xam ne cancer sax lañ koy doon, ndax day am feebar yoo xam cancer tamit dana am famille yoo xam da leen di yàpp. Suñu borom mooy bind noonu àdduna. Waaye hémorroïde nag moom moo gën a sonal nit ñi, waaye pour mu rey nag yombut, waaye mën naa jaxase dundu doomu aadama gi lool ba muy tiit di tayel, yaram wi di tàng di metti, muy xalaat, fit bi di dem, dutu lekk mu rees, boole ko fu mu toog day ngelawal lu bari, biir bi di jooy di ballonné rek, day dem da yooyu nag day dem ba yóbbu ko nag ci muy xalaat rek, daanaka du dund dund gu neex, moom day xalaat ne yomal xiyaam rek la jëm. Bu ko defee day yóbbu fit bi, yaram bi di tàng jër, boole ko muy seere. Yooyu may wax, yi may wax ni ku mu ne ci yow rek, yoo nga xam ne yow am nga hémorroïde. Kuy seere lu bari, bu yow nga dem faj bi hémorroïde. Ku sa yaram di tàng jër, bu yow nga dem faj hémorroïde. Booy lekk du gaaw a rees, bu yow nga dem faj bi hémorroïde. Ak di géex, yenn géex yi, bu yow nga commencé xam ne am nga, ak ballonnement bi, biir buy jooy gurr di jooy rek, kooku bu yow nga xam ne am nga hémorroïde. Yooyu ay signe la ci hémorroïde. Ak suufu tànk yu tàng yër ba mel ni xalu safara mooy ci génne, bu yow nga faj hémorroïde. Ak day dem sax dana jàpp, bu fekkee bi ci biir la, day dem ba dana jàpp ba sa wetu wet yi day metti. Bu fekkee hémorroïde bi ci sa wet yi day metti, sa wet yi nga gis nii day metti, di metti, di metti, di metti, ba nga jàpp ne sax sa biir bi wala leneen la ci nekk. Boole ko hémorroïde bu ci biir nga gis ko, day jeexal nit ki, parce que day dajale cër yi di ko jeexal, di ko jeexal, parce que day màgg. Ni muy màggee nag ci lay jeexal nit ki boo fajuwul. Boole ko hémorroïde bu ne ci biir tamit naa dem ba day téye ay sidit, da ngay ko am ay tànkam day metti, ndigg li di metti, parce que ndigg li day metti jëm ci wóom bi, léeg-léeg mu toog toog bi ak tànk day mel day crampe. Yooyu yëpp xeeti hémorroïde la. Bu fajee hémorroïde rek dina wér ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye nag hémorroïde day bari ñuy wax mën nañ ko faj te mënuñu ko faj. Te tamit nag ku la wax dama koy faj ci benn fan wala ñetti fan wala ñeneenti fan, day wax lu ko neex. Hémorroïde da nga koy traité, di ko traité, di ko traité ba mu wér, ndax lu mën a yàgg ci nit ki la. Nit ki mën na koo donn ci yaayam di dox, wala mu donn ko ci papam, di ko doxalee moom, di ko doxalee moom, di ko doxalee moom ba am lu mat 15 ans mu door koo feeñ, mu commencé faj, fekk boobu lu judduwaale woon la. Waaye dereti xale ni muy dawee ak dereti mag bokkuñu. Loo gën a jëm màggat rek, mag rek, Mu gën laa sonal. Waaye bi nga nekkee xale nag di daw, nekk sa deret am doole li mu war a amee doole daw, doo yëg loola. Waaye fekk du ne am na, am nga doomu jàngoro bi. Yooyu bu da ngay ko xam ne dem ba am 35 ans, hémorroïde doon koo feeñ, mu commencé faj. Kooku normalement war naa def ay traitement lu mat 6 mois wala jëm un an mu door a wér. Waaye mënoo ne dama koy traité rek hémorroïde moom ci benn fan wala 3 fan mu wér. Man xaw ma loolu. Yàlla nag maye na li maye dafa yaatu, waaye man xaw ma loolu. Waaye nag dinaa leen ci jox ay loo xam ne ni ku ko def ci kàttan suñu borom mën ngaa dem ba sa hémorroïde deñ. Te garab yi boo xam ne da nga ko wut day xaw a jafe nag léeg-léeg. Boo ko wutee ci kàttan suñu borom wala nga wut benn garab boo xam ne dama koy joxe boo xam ne da nga koy def pour traitement, boo ko def suñu borom mën naa dem ba hémorroïde bu wér. Boo amee lu mel ni reenu fuddën, reenu fuddën ngay dem wut. Boo amee reenu fuddën, xollit yi ngay wut nag. Boo jëlee reen bi da nga koy xolli, am na lu ne ci kaw reen bi ay xollit lay doon. Xollit yooyu ngay wut xolli ba mu bari nga teg fee reen bi nag moom reen bi doo ko laal fenn, xollit yi da ngay jël. Boo jëlee xollit yooyu da nga koy wol ba mu nooy. Bi nga ko wolee ba mu nooy nag, bu la neexee tamit da ngay wutaat xobi uul. Xobi uul boo gisee day ñuul, nga boole leen dëbb. Waaye bu fekkee da nga am ci lu mel ni xollit reeni uul yooyu, xollit bi nga am ci lu toll ci liibar, da nga koy teg nee. Boo ci amee lu toll liibar da nga koy teg nee, wala gën waa liibar wala xaaju gën waa liibar lu toll, boo ko jamee da nga teg nee, nga wutaat xobi uul lu toll ci gën waa liibar nga boole leen dëbb mu nooy nepp. Kooku ci kàttan suñu borom ku ko am, hémorroïde bi ci biir sax ci la gën a ay, te hémorroïde yëpp lay faj. Nga am noonu ma la ko waxee, nga amee ko noonu. Xob reeni uul nag day jafe, waxuma la jëmi reen nag, xolli ci reen bi laa wax. Reen bi boo ko xoolee am na xolli wu ne ci boo xolli bi rek ngay jël. Kooku nga jël ci ngay dem bay lekk, boo xam cere ngay reere wala laax, nga dem laax na nga ci gën wala cere, nga am kudd bu ndaw tibb ko ci sunguf soosu nga waral ba mu nooy, nga boole ko ci loolu nga lekkaale ko. Ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala, hémorroïde ba fu mu ko fekk ci biir da koy détecté, da koy dagg. Kooku booy dem toilette xool ko hémorroïde ba na mu koy génne, da koy génne mu nekk ay lumbu deret nga koy gis. Kooku maa ko maye ci kàttanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ko maye nag, ndax hémorroïde sonal na nit ñi te jafe naa faj. Waaye li may wax ni ku ko jël fexe ba am ko ni ma ko waxee, nga koy def traitement, lu hémorroïde bi ñàng-ñàng ci yow rek daa dem ba tàggoo yow. Waxuma reeni uul nag, reeni fuddan laa wax, reeni fuddan nga am. Boo amee reen pare da ngay wut xolli ja ngay xolli, da ngay jël reen nga xolli ko, am na xolli bi ci kaw reen bi, da nga xolli ba mu set, nga jël reen ba teg ne jël xollit yooyu, wutaat xobi uul nga boole leen ñoom ñaar dëbb ba mu nooy ñépp. Kooku amul benn effet secondaire, amul dara lu mu wàññi ci, day faj dog-dog bu yàgg ci nit, boo xam dog-dog boo am lu mat ñaar fanweeri at ci nit sax da koy faj. Boo ko jëlee ci kàttan si borom tabaaraka taala, bu doon dog-dog la wala hémorroïde boobu ngay wax, boo demee toilette da nga koy gis ne nga koy génnee mu xeeñ xonn, nga xam ne lii moo la téyoon sa biir bi, mooy metti biir bi, mooy def biir bi di ballon di jooy, mooy def biir bi di sol air. Ndax loolu lu fa nekk la nag di màgg, te na muy màggee nag dafa yéeme. Hémorroïde tamit ku ko am da ngay moytu yi may wax. Café da nga koy moytandiku, da ngay moytandiku soow bëgg ko, même bëggul yàpp bu bari lu am protéine, ndax yàpp dafa bari protéine te hémorroïde daanaka léppam protéine la. Loolu ci képp ku koy def ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala da nga dem ba tàggoo hémorroïde. Moytu café, moytandiku yàpp bu bari, moytandiku gerte gu ñor, moytandiku soow piir, ndax hémorroïde moom lu bakkane moom bëgg ko. Lépp loo dégg rek ñun lay wax lu bakkane la, lu neex la ci nit, hémorroïde bëgg ko, da ngay moytu loola. Boo ko moytoo ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, di jël garab yi ni ma la ko waxee nii, xollitu reeni fuddan ak xobi uul nga boole ndëb ba mu nooy, booy lekk cere nga tibb ko bu ndaw def ci lekkaale ko, wala nga lekk laax nga tibb ko bu ndaw lekkaale ko, ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Amul benn effet secondaire, day faj dog-dog bu yegg ci nit, day faj yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari ci nit. Hémorroïde rek lu mën a sonal doomu aadama la, ndax da koy seere. Benn kuy seere lu bari bu yow nga dem daal di traité, def traitement hémorroïde. Ba tey beneen bi tamit nag dana faj hémorroïde, waaye moom traitement la tamit bu xaw a diire. Da ngay dem nga wut sungufu bànqanaas, ba pare nga wutaat sungufu laydóor, ba pare nga wutaat sungufu reenu wëtteenu bët. Boo dee laajtee jaaykati garab xam nañ wëtteenu bët.
Wëtteenu bët am na ñett yi ngay jël. Wëtteenu bët sungufam ngay jël, nga wutaat sungufu lay dóor, nga wutaat sungufu bànqnaas, muy ñett sunguf. Bu ne ci boo ci amee génn wàll liibar baax na, nga jaxase ko mu jaxasoo, wala liibar nga jaxase ko mu jaxasoo. Ginnaaw bi nga ko jaxasee ba mu jaxasoo moom it, nga heure boo xëyee ba ndékki pare, nga jël kudd bu ndaw tibb ko ci sunguf soosu nga jaxase woon, def ci kaas, tàngal ndox mu tàng, nga sotti ci, nga xett ko ba mu set nag. Ba pare nga jël ko naan ko. Boo ko defee suba ak ngoon nga koy def, boo reeree ak boo ndékkee, wala boo ndékkee ak boo reeree, moom ñaari waxtu yooyu nga koy def. Ci kàttan suñu borom moom it képp ko def, suñu borom mën naa dem traitement hémorroïde la bu baax, te da ngay dem sax ba ndoxu si bi lépp da koy dindi. Da ngay wut sungufu lay dóor, sungufu bànqnaas, wëtteenu bët sungufam, nga boole ñetti sunguf yooyu, gune génn waa liibar wala liibar, nga mélangé ko, nga koy jël saa boo ndékkee ak boo reeree. Ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala da nga dem ba tàggoo ak hémorroïde. Kon ñoo leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen tamit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.